C'est-à-dire xam nga c'est tellement vrai que li ngay wax, parce que parmi ñoom dafa am ku ñuy wax Boy Dakar.
Pourquoi saaga?
Waaw, d'accord.
Est-ce que yaa ngi fàttaliku ba ñu demee tabaski bi fii ci def reportage fii ci mbaaru xar yi daaw jéeg?
Waaw waaw.
Daaw jéeg.
Waaw.
Boy Dakar bii laa doon defal live Facebook.
Moom mii.
Muy sama boy. Mais def communication ci Ousmane Sonko, mu taf ma man ci TikTok di ma tifaar ay saaga ndey. Man c'est-à-dire ci laa pare ci moom.
Man si li laa ko xamee sax xaw ma ko. Laa gisee photom.
Te numéro téléphone am ak man dañ doon wax ma ak moom téléphone. Ma jàpp ni wirul, parce que man pour man munoo am relation boobu ak nit.
Ak ñoo wër. Daw daw leen.
Non, parce que yenn yi Aïssatou nit du ko def, pour man nit du ko def.
Daw daw leen.
Xam nga yow loolu doo ko def, Ablaye Ndiaye du ko def.
Déedéet.
Dina am lu mu sóor.
Waaye ñoom.
Nit warulaa jaral ngay tiim nit di ko tifaareel saaga ndey.
Di vraiment vraiment c'est vrai.
Parce que du cër.
Déedéet. Du respect.
Du cër.
Du cër, du respect.
Politique du noonoo, politique adversité la.
Ñi dañoo xam ne politique.
D'accord naa ni saaga yi dafa war a jeex ci penc bi.
Saaga yi, ñii ko fi indi nañ leen gunge ñu yóbbaale.
Ñu yóbbaale ko, ñoo ko indi, nañ ko yóbbu.
Précision, opposition bi ba ñuy marche saagaw ñu. Parce que ñoom dañoo jàpp ni opposition bi doon saaga. Parce que Sonko dégage du saaga.
Waaw, Sonko dégage, waaw.
Xam nga
Du saaga, ñoom jàpp nañ ni
Waaw.
Non, ñoom loolu même li nga wax saaga la.
soo critiquer sax
Moo tax ñoom dañoo am seen propre
Mais nag
non,
voilà.
définition du mot saaga.
xam nga opposition bi liñ doon baamtu, même bu doon dañuy saaga ci biir mbooloo mi, justice lu mu xarañ xarañ mënul jàpp, mënu ci jàpp kenn.
Parce que nag dañoo woote mbooloo mi lu nekk ngi ci.
Voilà, c'est-à-dire débat bi du loolu.
Te ku ne ngeen waaye sa muusu naqar.
Maanaam li ngeen di xalaat nii, justice xalaatu ko sax, bokkul sax ci xalaatam, parce que mbooloo mu toll noonu nga naan ay ñi doon marche la après.
Waaw. Du foofu. Non, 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 du foofu. Da du foofu sax. Ñoo marché ñoo doon ah.
Léegi ki la woon la marche yi la ñuy dakkal, xalaatam la la wax.
Waaw.
Xam nga yow yaa ngi naan ay suba ngay annoncé, déedéet, baal ma annoncé Lat Diop la 24 Guédiawaye, après Lat Diop Mbacké.
Waaw. Déet, am na Paris.
Non, Paris jotee ma fa, fi ma
Collectif bu Farba Ngom
bu ma nee
jote laay wax, jotee ma Paris, ba nga yóbbu Paris.
Waaw. Waaw, xaaral fii la ñuy wax ñun.
la damay annoncé, may la
Waaw, fi ma jote ah.
Ñëwal, waaw.
am na bu gën a boo xam ne ci diggante ba balaa nga yegg fekk
Léegi bala ñu ñëw foofu fa boo paree jox ma, waaw.
Waaw, ba tey mais man yi nga xam ne moom jàpp nañ ko laa lay wax, yi dat yi ñu jàpp
waaw.
Boo paree jox ma, waaw.
la 24 Lat Diop Guédiawaye, après Lat Diop sëñ Abdou Karim Mbacké ca Mbacké, Abdou Nguer ca Mbacké, Dansar ca Mbacké.
Waaw,
Et
Ñoom ñett benn marche, benn collectif bi moo ànd pour mu nekk benn ngoon.
benn mars, waaw.
D'accord. En tout cas waaw.
Yaa ngi dégg?
yéen dañoo wër ba dee de.
Kon ah, kon ki naan la
Nan dañoo daw ba dee.
Waaw.
dana fi yam ak du fi yam, xalaatam la lay wax.
Tey plateau bi mu gisee affiche bi, xam nga lan la wax?
Waaye sénégalais yi moom,
Dafa ko bind affiche bi, mu gis ñu ñun. Mu bindal ma ci suuf ne ma xanaa ñi xanaa li mooy plateau ànd bañ Ousmane Sonko.
Ku wax loolu? Kenn sa benn xarit.
waaw, mais bu seetaanee dina xam ne ñii li ñuy analyse ci xam-xam lañ ko teg.
Ba ni Ousmane Sonko ñun
Ah non, non, ñun
Bu seetaanee, bu toogee seetaan, bu fekkee yaa ngi seetaan, da nga
bañuñu ko.
bilaay ñun dañ sa amul.
xam ne ñun li ñuy analyse ci xam-xam lañ ko teg.
Ñun dañ sa amul wax bañ
Amuñu jot bi quoi.
Ba
mais
Parce que ñun bëgg ak bañ,
naa ma yéen waa APR jeexagul leen, dañ leen jàpp ba ngeen.
bëgg ak bañ, bëgg ak bañ, dama jëm ne nekkul ci ñun, parce que
wallaay. Déedéet, déedéet.
Wallahi.
warul nekk ci ñun. Xam nga ñun lan moo war a nekk ci ñun?
Amuñ sa jot, waaw.
Xeex dëgg mu jaral la,
Waaw.
Ci lañ ne.
xeex dëgg te mu jaral la.
Ci loolu lañ ne.
Gis nga politique, ki koy def sax léeg-léeg nga dajeek moom mu jaaxal la, parce que boo ko soree doo ko xam, boo ko jegee nga koy xam.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Man Ablaye Ndiaye mii xeexal naa ko lu yàgg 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 te xaw ma ni sama mbokk la.
Si.
Billaahi la ilaaha illa huwa, lu yàgg te xaw ma ni sama mbokk la.
Waaw, rawal, dëgg la.
Daanaka dañoo xamante yàggul dara, deful sax un mois mu dugg.
Noo koy fay.
Ablaye Ndiaye musuma toog plateau ba jóg 6 mois yëpp te du moom turam a ngi sama làmmiñ, te xaw ma ne woon sama mbokk la. Bi mu génnee laa xam ne sama mbokk la.
Dëgg la.
Si, parce que sama jabar moo jël fu muy defee manifestation Pal,
Waaw waaw
yónnee ma ko ne ma Modou Fall de xaw ma ne woon suñu mbokk la.
waaw. Ndeysaan.
Après ci laa ko wane ko Modou Fall yow ndekete Paal nga dëkk, moom xam na sama goro, man xam na sama
Waaw, ndeysaan.
Paa Ndiaye nga ñëw ne dinaa la wax date bi, dinaa la wax date bi.
Loolu en tout cas waaw.
C'est-à-dire pour wax la, waaw, ma daane pour wax la ni la Aïssatou, suñu bañee di juum, ñun ñëpp dañuy tënku ci lenn, muy dañoo war a des ci politique.
Faaw da nga daaneel, waaw. Muy. Man ne loolu laa gëm.
Des ci politique. Ousmane Sonko critiquer,
Dem ci actualité. Waaw.
xamul tax critiquer Ousmane Sonko simple mooy defagul dara.
Ci réew mi rek, waaw.
Yow da ngay nekk à l'aise boo koy critiquer.
Kon défendre ko day ñetti de kon.
Xoolal, xaaral fa laa jëm, da
Waaw, mais
Mais kenn mënu ko défendre.
ngay nekk à l'aise boo koy critiquer.
ñu dañ fi nekk pour défendre ko.
Yow ko défendre Ousmane Sonko looy wax?
Muy lan? Mooy ki nga toogal mu naan la Sonko nii nii, da nga naan ko réew mi jëmmi Sonko lañu war a waxtaane wala jëfi Sonko.
Ñu dañoo nekk sax pour défendre, waaw. Kese.
Bu dee la jëmmi Sonko, nga ne ko kon man bàyyi naa, parce que man jëmmi Sonko amul ma importance.
Déedéet, intéressé wuñu.
Jëmmi Sonko taxul ki xiif lekk, jëmmi Sonko taxul ki amul xëy am xëy, jëmmi Sonko taxul poos yi dara am ci, taxul mburu mi wàññi ko, taxul marché bi yomb.
Déedéet. Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Jëfam Moo fi mën a def loolu. Te jëfam jëfagul dara. Day xëy di wax rek.
Te ki mu doon waxal.
Waaye te ki mu doon waxal moom, fi mu toll nii génn ba leeral ci réew mi loo xamante ni si.
Ci laay ñëw.
Nopp yëpp a neex. Léegi nag ma daane foofu. Li ci garaaw mooy ki koy défendre, boo gisee mu dese ki saaga, mooy ki nga xam ne moo ko war a dimbali pour mu am lu mu défendre, moo tegagu ci loxoom dara. Mooy Sonko ak Diomaye. Réew mi li muy rëy rëy rëy, gasaguñ teen ñu ne teen bi Sonko ak Diomaye ko gas.
Te dinañ yéex a gas. En tout cas li ma bëggoon a dolli rek ci Waaw, ci xew mi mooy bu lu yem si ñoom waa Pastef moom, wax dëgg fa Yàlla, ce n'est pas étonnant.
xew mi.
Li noonu li étonnant mooy ñu jàllale leen Rëbës, jaarale leen fa ñuy jaarale ñi nga ñun ñii ñuy wooyee kulunaa yi, ñu jaarale leen fa yëfee yem. Waaye saaga nañoo saagawunu, saaga dañoo saaga ba jël réew mi, foog na ay saaga mooy doxal réew. Gis naa leen nag boobu ba léegi, chaque jour li ñu mën ñu ngi ci mooy di jéem a def pression ci justice. Seen leader yëpp fees fa dell, nañu bàyyi nii, nañ jàpp kee, dañu bàyyi nii nangama naa. Waaye loolu ñoom neen la, suñu yoon nekk si. Man li ma concerné mooy te sànq Modou Fall ñu naan sàkk mi na sama lanc, parce que damaa jàpp ne ñun Sénégal la ñuy waxal. Li tax ñuy wax ci Sénégal mooy gis na Sénégal, parce que ba mu ñëwee ba tey feeñ ci Sénégal dafa yàq jikko yi, yàq réew mi, di dox nag ci ñu effacer Sénégal ci carte géographique mondiale. Kon nit buy roy day roy lu baax. Munoo te fii du compétition saaga. Pastef ba ñu xewee 2013 ci lañ xam politique bu salte, mooy politique weerante, délation. Ousmane Sonko délation tax ñu rajo ko, bien que Macky Sall def na erreur, war ko dàq, waaye loolu la ñu xam. Lu ñu xam mooy wuññi sutura doomu aadama, tuumaal nit, sosal nit, yàq der ak nangam. Ñun loolu, en tout cas man Aïssatou Diop Fall ak ñi mel ne man, ñun loolu la ñuy xeex, ndax loolu xamuñu ko ci débat politique. Lu ñu xam ci débat politique mooy Adama Fall bokk APR, Ablaye Ndiaye bokk PDS. Ñun bu ñu toogee ci plateau, ku nekk défendre la nga gëm, bu ñu paree àndandoo déposé wante dem toog lekk dibi wala nga lekk pizza. Ñun loolu la ñu xam. Ñun xamuñu noonu. Mais ñi ba ñu ñëwee ba tey dañu fi indi haine, waaye haine boobu nag waruñoo ñàkk fayda ba Pastef yàq suñu jikko, waruñoo ñàkk fayda ba contribuer ci li détruire Sénégal, waruñoo ñàkk fayda bay fekk si Pastef ci mbalit bi. Fekk si leen ci mbalit bi nag mooy ñoom amuñu argument, xamuñu politique, defar taxu leen a jóg, soxor la ñu xam, een yàq der, tuumaal. Foofu li fi ma bëgg a jëm mooy dafa am ñaar ñoo xam ne pour man dañoo def erreur. Pape Mahawa Diouf dañ koy doog a nommé porte-parole adjoint d'un parti comme l'APR, parti boo xam ne fi réew mu toll nii tembe tembe mooy leader de l'opposition. Man nag maay chef de l'opposition, damaa yorul parti, waaye sama parti man mooy Sénégal. Mais yow ñu doog la nommé. Li tax ma ni président Macky Sall bu beneen yoon tey na ma boole ci ñi muy consulter, ndax maa nekk ci terrain bi. Ablaye Ndiaye dafa wax sànq lu am solo.